Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Barke Alxuraan, lii jëmale nit si Yàlla. Lii ban diine la? Lii moo tax ibaadu yi di yàq suñu tarixa yi lu ne. Lii moo tax ibaadu yi lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne ibaadu yi ngeen di ko wax tijaan di ko wax murid. Lii mooy lan laa xamul. Sëñ bi toog ñii nekk di lëmbal ak di def kenn xamul. Lii ban diine la am? Ibaadu bu ne yab ñii ñoo tax ñu yab ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ewa Daar Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, xiyaakumullah. Si ndaam waa ji de li nga xam na solo lool, waaw. Waaye bu fekkee moom tamit dafa ñëw naan la moo tax Gana du wax ci yeneen bay di, waaw, nee na Gana daal ci bay di rek lay ñëw, waaw, la moo tax du dem ci yeneen bay di ba nga xam day tegtale tawxiid. Waaw, loolu da moom doy na waar, doy na waar. Mais Gana léeg-léeg nga gis vidéo yoo xam ne moom tamit day wax ci tawxiid, waaw. Mu indi bay di yoo xam ni sëñ bi moo ko bindi te bay di ci wàllu tawxiid lay wax. Waaw, man gis naa ko, gisatu ko, gisatu ko, gisatu ko. Problème du loolu, problème mooy ki bind mbir, bind bokkaale, bind bidaa, kooku tamit xamay naaru ndaw yi lu mu wax rek ci bu mag bi la ko jëlee. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, ki bind mbind yoo xam ni bokkaale lay tegtale, ki bind mbind yoo xam boo ko xoolee da nga naan xanaa Yàlla moo bind lii, xanaa lii moom alquran wala xadis xudsi la xanaa. Waaw, parce que ki bind lii am na sañ-sañ lool, fekk te yow ab simple jaam la. Waaw, ki bind naan kataballaahu kataballaahu, mel na moom wax yu day wàcc ci moom, ah, te walam yuuxa ilay shay. Tayib, waaw, kooku la ñuy wax ki nga xam moom moo bind mbind yu bon yooyu. Waaw, mbind yu xaraam yëpp moom moo ko bind. Waaw, moom kooku la ñu war a wax, kooku la ñu war a wax, te kooku ñii ñëpp ci moom lañu bootu. Moom moo fi bind mbind yu bon yi. Bu bind woon bind yi Gana du ko wax, ndax Gana day tari, Gana daf ñu rek di tari, di wax ay abiyaat nit ñi di dégg, muy wax abiyaat yi di firi nit ñi di dégg. Gana bindu ko, Gana daf ko nettali, ka ko bind ci boppam lañu wax ak moom. Waaw, nit ñi nii rek la ñuy def, dañuy fekk ku ñëw créer sos aw ñal, bind bind yu bon bàyyi ko fi, kenn du wax dara. Ñu ñëw naan moom bind na fee tawxiid, waaw, bind na fee tawxiid, mais bind na fii bokkaale. Waaw, bind na fii bokkaale, te yéen ñoom duñ nang koo wax ci mbon yi. Nii rek la ñuy def. Waaw, xam nga lii li ko gën mooy nga tënku ci sunna, jaam Yàlla, roy yenent bi. Fii dañ la fi indi pour nga jaam Yàlla, roy yenent bi, loolu nga def teyam ca. Boo amee njaboot nga yar lañ ci loolu. Waaye xàll sa ñal, mbind mbind yi bon bàyyi ko fi, bañ koo nettali. Ah, en tout cas wa shahida shahidu min ahliha. Waaw, kii wax la mu wax moom moo ko bind. Waa ji nag na may ni ñu jàmm, na may ni ñu jàmm. Ki sos ñal bi, ñal wu xaram bu bon bi, ki ko sos bàyyi ko fi, kooku moo jar wax. Waaw, nañ may ni ñu jàmm, nañ bàyyi kooku. Xam nga nii lañuy def rek, ku ñëw sos aw ñal wu rëy, ah, wax wax yi bon, kenn du la wax dara, ñu bàyyi la rek. Benn booy ñëw di expliquer, di leeral ñun yow la moo tax nangam ak nangam, te ko mag kenn du wax dara. Waaw, waaye dëgg la ñuy bañ, dëgg la ñuy bañ. Waaw, même booy bii nii boo xoolee, man damay gis, damay faral di gis muy toppaat gaa yi. Waaw, ku mel ne booy Mesre, booy Bichiri, ak yeneen booy yooyu, ak Maam Mor la xuma, booy yooyu rek nga xam ne ñoom ñooy toog muy dox di sos, di sos. Léeg la ñuy sos, léeg-léeg ñu nett lu amul, léeg-léeg ñu nett loo xam ne lu am la. Waaw, waaye damay gis muy topp booy yooyu di leen daj. Waaw, man dama gis muy topp, mais man gisuguma moom yi booy bi, man gisuguma mu indi benn téere di daj. Te pourtant bu fekkoon moom day dawal adaala, wax dëgg ni muy dajjee booy Mesere bi noonu la war a dajjee téere yi. Waaw, parce que téere yi booy Mesere di nettali abiyaat yooyu yëpp, waaw, mi ngi fi, ñu ci teg suñu bët. Waaw, lan moo tax moom tamit mësul du indi abiyaat yooyu dajji ko, ñu xam ne ah, booy bi kat naka moom dëgg lay dawal daal. Waaw, ni booy Mesere di juumee di tarxiis, noonu la sëñ bi di juumee di tarxiis. Waaw, sëñ bi di booy Mesere di wax nii, sëñ bi bind na lu ko gën a bon 100 000 yoon. Waaw, mu dajji quoi, mais du ko def. La fa kee def lépp, la kay bind lépp taxee romb di dem rek. Waaw, ah, ku ñëw ci mbind sëñ yu bon yi nettali mu dal sa kaw.
Asalaamaaleykum Daaro.
Booy bi kat Booy damay nañ jàmm.
Alxuraan Daaro. Booy bi lu mu def baax na, parce que moo tane ñu noppi quoi. Waaw, dañu ne genn wàllu kasara moo gën kasara. Bàyyil booy bi, booy bi lu mu def baax na.
Waaw, booy bi su waxee loolu moom, su yàggee dina am fit wax leneen li. Ay ab woñ, dañ ne ab woñ ci benn la commencé, ab woñ ci benn la commencé. Ndeg booy baa ngi daje moom, ñaanu ko Yàlla mu gën a am fit rek, gën a jàng, gën a am xam-xam, loolu nga ko ñaanal.
Waxtaanu Gana Messere Maxtaar, kan moo ko mën a déglu ba jële ci loo xam ne dana la yokk ak ngëm Yàlla? Kan?
Zahara daatullahi, Sëñ Tuubaa ne Yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma. Foo ma gis man Ahmadou Bamba, Yàlla ca boppam nga gis.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Waxtaanu Gana Messere Maxtaar, kan moo ko mën a déglu ba jële ci loo xam ne dana la yokk ak ngëm Yàlla? Kan? Kan moo mën a déglu waxtaanu Gana muy waxtaane sëriñ bi, wax la ay bayit yoo xam ne dana la yokk ak ngëm Yàlla? Maanaam amul wenn ci ay bayit, yenn bayit yoo xam ne dana ko wax ci wàllum tawxiid, déedéet. Ñoom kay xeeti bayit yu mel nii mu wax sànq rek, maanaam sëriñ bi nangam ak nangam, loo xam ne daal boo fa jógee yow doo fa jële lenn lu dul gën a bokkaale Yàlla. Bu fekkee danga ko daan bokkaale, bu fekkee daanoo bokkaale Yàlla, aw waxtaanam boo koy diglu léegi nga tàmbale bokkaale Yàlla, ndax du wax lenn ci wàllu tawxiid, déedéet. Maanaam kay sëriñ bi nii nii bu ca paree mooy sëriñ mooy Yàlla rek, waxtaan wi yépp sëriñ mooy Yàlla képp képp la. Lan moo tax sëriñ bi yeneen bayit yi mu bind di waxtaan ci wàllu tawxiid di ca wax, lan moo tax duñ ko wax? Lan moo tax ñuy wax rek ci wàllu nangam ak nangam yoo xam ne mënulaa yokk dara ci sa imaan, loola dut yokk ak ngëm, lan lañ ci wax? Loolu jër ñu koy waxtaane. Nit ñi dañoo soxla ku leen di wax loo xam ne dana leen yokk ak ngëm, dañoo soxla ku leen di wax lu leen di yokk ak ngëm, waaye lu di leen wax loo xam ne day tax ñu gën a bokkaale Yàlla, loolu ban njëriñ laa am? Keroog maa ngi am bayit yoo xam ne dama ko doon wax, am ku ko déglu naan ma lii wahaabi yi ñoo koy wax, waaye sëriñ bi wax ko. Dangay dem ba boo waxee ci bayit yoo xam ne tawxiid lay tegtale, ñu ne loolu sëriñ bi di ko wax, mel na sëriñ bi moom du wax sax wàllum tawxiid. Bayit yi ma doon wax dama koy baamu, danaa ko baamu di ko baamu lu bari, ndax ñu baree bari man koo bàyyi xel, ndax bu moytu duñ ko dégg ci kenn. Addur wan nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax, mu ne njariñ ak lor ci Yàlla lay jógee, waaye jógewul ci nit ku ñuul ak nit ku weex. Nga jàpp ne nit dana jariñ kenn, mu ne la déedéet, nit mënta jariñ kenn dara. Wal xalqu laa yanfau nafsahu la yaad fa kayfa gayruhu idan min al abad. Lan moo tax bayit yu mel noonu di tegte la tawxiid, lu tax duñ ko wax? Waaye di leen wax ay bayit yoo xam ne du leen yokk lu dul gën a doon ay yéefar, gën a ñàkk a am imaan, di leen gën a yokk ak shirk ak bokkaale Yàlla. Kii ay waxtaanam jërta diglu, wax dëgg fi Yàlla, ndax deful lenn lu dul ay réeral ay jaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mais boobu moom amoo lenn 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 loo koy wax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi barakaatuhu. Axi Malick, xayakumullah. Na ngeen def, mbaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Yaa Malick, macha Allah, sa audio yi am na solo lool, sa audio yi am na solo lool. Maa ngi dégg sax Serigne Modou Ngom di wax ci suuf naan genn wàllu kasara moo gën kasara. Mu nekk nag wax ju yéeme. Malick, gis nga lii ngay wax ni da nga koy remonter, kon boog da nga koy yëkkati ba ci comme ku mel ni Bichri. Dama juum, du Bichri, mais waajooju nan la tudd waay, nan la tudd keneen ki, damay fàtte tur bi, Rafaay Mbàkke. Ndax li nga wax nii dafay valable tam ci Rafaay ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne ñooñu ñu dëggu lañu ci yoon wi, ñu ngi jubbanti ñii di Gana Messere wala Bichri wala ñeneen ñooñu ñëpp ñuy wax ci seen njomba yooyu noonu. Parce que li nga wax la dafa am solo. Naar mu ndaw la mu wax ci bu mag bi la ko déggee. Des fois nag du ñàkk yoo xamante ni ñoom Bichri, ñoom Gana, ñoom ñoo koy inventé di ko wax.
Waaye bëri na ci ay njombe yoo xamante ni sëriñ bi ci jëm boppam moom moo ko wax. Xataa même ba ci sëriñ Sam ci jëm boppam, mosoo dégg fenn foo xamante ni dafa weddee sëriñ bi ci wax yoo xamante dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Moom li mu koy lépp loo xam ne daa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, day wax naan ay xaqiiqa la, wala mu ne lii tasawuf la, wala kalaamul awliya lastu afhamuhu, ay waxu borom xam-xam yi awliya yi kenn mënu koo comprendre ak yu demee noonu. Mais ñoom dañuy xam ne xaqiiqatan lii dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu nag sëriñ Modou Ngom wax na fa tamit loo xamante ni jar na bàyyi xel. Nee na genn wàll kasara moom moo gën kasara, waaye genn wàll kasara googu noonu des fois tamit mën na nekk loo xamante ni réer lay doon de, parce que tamit nit ki bu fekkee ne da ngaa gis kasara moom da nga cee war a dañ ba set wécc, waaye bul ne man genn wàll kasara gi laay jël, déedéet. Waaw, da nga cee war, ndax tasawuf moom moo demee noonu. Tasawuf.
Sëñ Mor, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ Mor, fi ne fi nga war a toll fi ne nii tembe, yow wut kuréel goo xam ne da ngeen di toll ci daj li bokkul ci yoon wi ngeen jële ko ci, ndax la kee waxit, ndax yoon moom ba alxuraan naa wastahimoo bi hablillahi jamii'an wala tafarahu, lii la doon bañ, maanaam kuréel yii, kuréel yi kii nag daa fekk ay kuréel xàjjaloo mu ñëw bokk ca ba dem ba xam ne lii mu nekk wérul, mu xàjjaloowaat moom it mooy borom bool. Loolu moom man d'accord naa ci ak moom. Moom sax bi muy ber ab kuréelam dañuy jëm ca yàlla direct, defu koon ab tariixa. Man li ma giñ affaire bi mooy ginnaawam, ginnaawam laa giñ, ñi ci des laa giñ ginnaawam. Mais fi ne dafa toll ci leeral li ci bokkul, nga xamante ne bi biddaa yeeg wax lu dul dëgg ak yi ci bokkul ak yëpp ngeen war a taxaw dajj ko ba mu set, nga xam ne xale yi ñëw ëllëg duñ ko fi fekk. Au moins nga xam ne yoon wi ci alxuraan ak sunna lay dund, nga xam ne tur kese la, tur moom amul problème, tur moom amul problème. Kee naa tijaan laa, kee naa murit laa, kee naa xaadir laa, kee naa ibaadu laa, kee naa ab waxaabiste laa, salafiste comme nañ koy tudde te bëgguñu ko. Ak loo mën di tudd turu kese yooyu, nit ki rek moom solo li nga nekk, li nga nekk na tegu ci alxuraan ak sunna, bàyyi bokkaale, ñu kennal yàlla, nañ kennal yàlla. Yàlla nguuram gi bokk ko kenn, yàlla amul kenn koy dimbali. Yonent bi li muy tedd lépp moo gën ci nit ñi, mais dafa dindi nekkul ci moom, amul lu muy maye yonent bi. Yonent bi kenn du ko jaamu, yonent bi kenn du giñ ci moom. Waaw, moom moo gën ñëpp te kenn du giñ ci moom, kenn du ko jaamu, mais ñi des ñu bëgg leen a jaamu di leen giñ ci ñoom. Ah, ñoom moom Sénégal ak ñoom moom lii ak coow li foofu la. Gis nga loolu bu dañul, bu dañul, bu dañul, mer képp a fii nekk. Ku ne ci ab tarixa di nga mer, parce que di nga dégg lu nekk, parce que nit ñi dañoo toll ci yeewu te dañuy wax dëgg te ragaluñu ku dul yàlla. Yàlla ne bu kenn ragal kenn ku dul man, ragal leen man yàlla. Lii mooy dëgg. Yow boo xoolee Sénégal, ñàkk a julli, ñàkk a woor ci kuréel yi la, woote bi yonent ci kuréel yi la, di def ñaan goo xam ne ñaan googu la nga ne moo gën a màgg alxuraan, wala toll na ne alxuraan, wala la ca yàlla digulu ko ci alxuraan, kuréel yi képp koy gisee. Di takki soxna gure yi nga xam ne dañ koy laaj, ñu lay laaj pon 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 mi ñuy toxee, ci kuréel yi képp nga koy gisee. Li may wax nag lu ma leer la, daa ci am lu ma leer nañ. Ma ni asalaamualeykum, nga nuyu nit mu lànk di yëngal bopp bañ laa fay, ndax lu muy wird nit sëriñ moo ko digle. Kuréel yi képp nga koy gis Sénégal. Yàlla ni ñeenti soxna bu leen ko paase, bu kenn paase ñeenti soxna, wala boog ab taara lay doon jaam, te jaam amatul. Nga gis ko takk 30 jabar, gis ko takk 60 jabar, wala juróomi soxna, wala juróom-ñaari soxna, ñu ni baatin la, da koo sañ. Sénégal dong lam ci kuréel yi képp nga koy gis. Lii nag bu ko gaayee wax ngeen naa dañuy saaga mag ñeeg dañuy contre, li ñuy wax dëgg la. Il faut ngeen dëpp dindi file ba mu set wicc. Bu setee bi ci kenn dootul xàmmee kenn ci kuréel goo nekk, ñëpp alxuraan ak sunna la ñuy dund. Bu ñu toppee wenn yoon wi kenn dootul xàmmee kenn. Bu ñu xàmmee nit ñi rek dañoo bokkul fi ñu nekk. Jullit dafa war a nasu ni kurus di nasoo. Kuréel yii ñu sàkk, ku ne wut sa kuréel, looloo tax. Waaye bu fekkente ku ne da ngaa topp alxuraan ak sunna képp, ab sëriñ di ku boroom xam-xam buy jàngale te maandu, koo koy sëriñ, kenn du ko donante. Bu boobaa nag kenn dootul xàmmee kenn. Aw tur doo nga fi ne, tur moom du dara moom. Waaw, tur moom du dara. Ku mu neexaan nga wut sa kuréel tuddee ko jaraaf. Jaraaf équipe bu football la bu ne ca Dakar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, xayaakumullah. Cheikh Abou Jamil, wallaay gis nga booy yi day daa am ñu ñeme daaj ak ñu ñemewul daaj. Waaw, ndax booy bas ñaata yoon la foog sama maam mooy fal mooy folli.
Waaw, dañ koy romb rek, duñ ko daaj mukk. Waaw, même Amady Faye Mbacke mooy noonu. Waaw, ay xutba bu dee xutba moom it noonu, am na yu muy daaj, waaye am na yoo xam dafay romb gauche droite, du ci wax, ñemewuñ ko. Waaw, ki taxaw naan su ma duggee aljana te awma ngërëmal diw, soxlawu ma nangam ak nangam, yooyu yëpp duñ ci wax, yooyu yëpp dañ koy romb gauche droite, duñ ko daaj. Waaw, parce que xam nañ buñ ko daaj leen ci fekk, moo tax duñ ko daaj. Te loolu du ñall bi kese de, ñall yëpp la. Waaw, El Cheikh mi dëkk Ndar, ñaata yoon la ko booy di daj? Booy Saar mi ngi ko daj chaque jour, suba ngoon, guddee guddee bëccëg, di ko daj naan nangam nangam. Waaw, ndax lan? Ndax El Cheikh mi amul doole, jeune la, xale la, nangam nangam, moo tax ñu ñemee ko daj. Mais bu mag ba nag, bu mag ba est-ce que gënul nekk dajjaal bu ndaw bi? Ah, bu ndaw bi li mu wax lépp ci bu mag ba ko jële, mais ñemewuñ wax bu mag bi dara loolu di ko layal. Ah, ñall nii rek la mel, ñall nii rek la mel. Booy bi it noonu la rek, ñëpp yaakaar bu leen daaj dana ci génn, ñoom lay daaj, ñoom nag lay daaj. Ah, te du dellu ci téere yi. Bu fekkee da bëgg daaj ke dem na dem ci téere yi. Waaw, téere moom bi ñu fee daaj moom fa fees dell. Ñall ci boppam moo mel noonu, ñall ci boppam moo baaxul, ñall ci boppam moo baaxul. Même booy bi nii li muy góorgóor góorgóor nii, li gën lii lépp mooy mu fi ñukk ñall bi dem jàpp ci Alxuraan sunna. Loolu moo gën mu nekk ci ñall bi di défendre ñall bi. Ah, ku wax lu ëpp ci ñall bi mu koy jéem a daaj, yenn yi mu teg mu dëgg ci tànkam. Lii ban njëriñ la am? Yow amul benn njëriñ, xanaa mën na ci am buzz vie ñi partage vidéo, mais tous benn du ci am tiyaabu, du ci am tuyau, du ci am tous dara. Nekk na defar pas-pasam. Waaw, na defar pas-pasam. Awwal maa yajibu ala mukallaf tasxiixu imaanihi, na defar pas-pasam. Waaw, nit ki na defar pas-pasam. Ah, kan mooy Yàlla? Nan lañ war a jaamu Yàlla? Kan mooy yenent bi? Nan lañ war a topp yenent bi? Lan mooy firi tawxiid? Lan moo koy firi? Waaw, lan ngay def sa ngëm Yàlla yàqu? Nan la ñuy topp yenent bi? Ana lan boo ko defee yow toppatoo yenent bi? Yooyu la war a lijjanti, topp ko. Ay nit ñi du nit ñi jug di défendre Alxuraan, di défendre sunna, yow ngay jug di défendre maamu jàmbur. Ku wax lu jub ci maamu jàmbur nga jël, ku wax lu jub ci maamu jàmbur nga daaj, mel na amoo maam.